Toogal. Ah, mais yéen, c'est bon, allez.
Madame la maire, lan mooy sentiment yi nga xam ne moo lay animé tey jii nii, ginnaaw bi nga ñëwee fekk ni y a des détenus yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi?
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi gërëm ñëpp, di wax ne rek li ñu fi indi, sentiment bi ma ci am mooy fekk si sunu ay frères ak sœurs yoo xam ne dañu nekkoon dans les liens de la détention. Ñenn ñi ba léegi nii seeni cas attewuñu ko woon, ñu nekk donc en détention bu nga xamante ni kenn xamul woon lan moo leen fi téye. Ñëpp ci même chef d'inculpation, ñii ñu naan appel à insurrection, ñii ñu naan naka lañ koy waxee, financement occulte, ñii ñu naan financement terroriste. Comme man mii nga xamante ni Yàlla dogal na ci weeru septembre lañ ma bàyyi, ñu boole woon ma ci loolu. Kon tey jii bu ma fiy ñëw di leen seet, di leen jël si, dafa am sentiment bu fort a fort a fort a fort bu ma yëg, mooy sentiment boo xam ni dama naan dëgg jib na tey. Tey la bésu dëgg, ndax dafay yàgg rek, waaye guddi guddi suñu kër la ñuy fanaan. Ndax tey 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 mooy bés bi nga xam ne Yàlla jox nañu dëgg, te enfin la vérité, le droit a été prononcé. Nee nañu élection dina am muy démb, tey ñu ne démb ak tey képp koo xam ne détenu politique nga, dinañ la bàyyi. Kon dama naan lu waay muñoon mu metti rek, tey sa xol sedd na. Yëgu ma ni benn kaan laay doxee, yëgu ma ni coono gi ma dund ba léegi nii. Barki démb laa jóge bitim réew doon faju jiwaat encore, yëgu ma ko ndax mbégte gi ma am nii tey. Mbégte bi nag liñ ciy xaar lenn rek la, mooy ñëpp génn, sunu président Ousmane Sonko ak sunu candidat Bassirou Diomaye Faye, ñu am seen liberté, liberté boo xam ne de mouvoir, mais liberté d'accomplir li nga xam ne mooy seen mission. Comme nag nee nañu élection am na, ah, nañu xaar Diomaye candidat, nañu xaar Diomaye, ndax Diomaye mooy Sonko, Diomaye mooy Maïmouna, Sonko mooy Maïmouna. Kon lii ma ñëw taxawee fii, seen taxawaay laa fi taxawee. Te képp koo xam ne téye woon nañ la ci biir kaso bi ak li ñu nettali démb ak tey ci métit boo xamante ne dund nañ ko, man mii tey jii sama tànk bi dama ko naroon a ñàkk, waaye Yàlla dogal na ci barkeem ak mbaaxam ak yërmandeem ak xam dëggu gi ñuy xeex ci xeex bi, sunu Borom suturaal na ma ba maa ngi sox de, waaye alhamdulilahi rabil alamin. Donc c'est pour dire que ñi nekkoon en détention yëpp, askan wi taxoon ñu def leen ko, ñii parce que dañu nekkoon ci biir xeex bi, ñii parce que dañ cee tombé, parce que am na ñoo xam ne bokkuñu ci woon sax. Sénégal jar na ko, Sénégal enfin mën na cee am liberté am. Kon nag li may wax rek lenn la: le combat continue. Du combat wu xeer, du combat wu fital, du combat boo xam ne ay jaasi la comme nervi yi ni ñuy def, mais combat boo xam ne principe la ak jàmm ak salaam ak tawféex, ndax Sénégal réew jàmm la. Sénégal nekk na réew boo xam ne, ah, foog naa ni sunu maam yi liñ fi liggéey, jàmm rek moo fi am, te ku fi bëgg jëlee jàmm doo ko fekkee. Kon nag maa ngi exhorter le pouvoir, maa ngi exhorter le président Macky Sall ci taxawaayam bii mu am, muy taxawaay bi ñu doon xaar ci moom, ndax bu ko tàmbali woon lii yëpp du am. Macky Sall bu tàmbali woon nii, xeex du fi am, ay dee du am, wala ñi nga xamante ne tey jii dañ leen a tëj, ku mel ni man bokkoon ci, ndax bañ may tëj sama biir kër lañ ma fekk ne ma dangaa déposé xaalis, ñu gis ne da ngay financé, te la ñu doon wax sama doom laa yónnee ne ko déposé ma xaalis, ma def ma dugal xaalis ci woyofal bi. Kon loolu teguwul fenn, te ñeneen ak ñeneen ñi mel ni man loolu lañ leen jàppee. Waaye nag amul lu dul jeex ci àdduna. Inna Allaha ma sabirin. Yàlla la ñu àndal, Yàlla la ñuy xeexal. Ñu ne ma da nga nee nag da ngay jihaat, ma ne leen jihaatuma. Jihaat mooy pas jël jaasi di xeex, waaye liggéeyal Yàlla. Te ñun li ñuy liggéey pour Sénégal, Yàlla moo tax ñu di ko liggéey. Kon yàlla nañu Yàlla may ndam, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla génnee ñi nekk ci diggante. Mais ñi nga xam ne aussi surtout xeex bi rek dugalu leen fa, waaye njuumte dugal na leen fa, wala ñu tey ko wala ñu bañ ko tey, yàlla na leen Yàlla taxawu, sàmm leen. Prisonniers yëpp maa ngi leen di ñaanal. Tey bésu xol bu diis la ci man, waaye xolu sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin.
Lan ngay tontu ñi nga xam ne nag jàppoon nañu ni prisonnier politique amul, tey ji ñu xëy ni ñu bëre dañ lay wax ni?
Plus de 1500 détenus politiques la ñu wax. Ñun maa ngi nii ci laa bokk, te maire laa, ak cër bi maire war a am ci réew ak dayo bi maire war a am ci réew, dañ maa jël si teg ma ci violon bi, di ma wa dugal cave, di wàcce ba sama tànk am ci problème. Dañu mujj bi ñu may dugal ci bloc di ma opéré, ci lañ ma ne am nga liberté provisoire, ndax boobu ragal nañu ma dee seen loxo. Ba Yàlla dogal ma dem Amérique. Bi ma ñibbisee, maa ngi waat nii Belgique laa jógee, ndax lan? Dama bëgg faj sama yaram. Te loolu tey ku ma ko teg lu dul kii nekk ci nguur gi, Ndax lan? Bëgg am dëgg te dëgg gi Yàlla joxu ko ko. 2 at, ñaari mandat lañ ko mayoon, mandat yi jeex na, ñu ne ko demal, waroon naa dem. Maa ngi ko koy ñaan ba pare di ko nag félicité ci courage bi mu commencé di wane. Xamuñu nag lan la, waaye ndegam wane na ni pare na pour libérer, waaye pare na pour que élection yi am. Nañu xool date bu gën a gaaw avant le 2 avril, ñu def élection présidentielle. Ki nga xam ni moom la askan wi tànn jël réew mi, ñuy ñaan mu doon le candidat Bassirou Diomaye Faye. Yàlla na ko sunu borom def, ndax ñun li tax ñuy xeex nii du pour bëgg siiw, du pour, au contraire, dañuy souffrir suba ba ngoon, di ñàkk sunu alal, di ñàkk sunu wér-gu-yaram, di sacrifier sunu famille. Waaye dañu gëm ni Diomaye, Ousmane Sonko mënuñu ko am. Su Diomaye toogee dina taxawal li nga xam ne loolu la ñu gisoon ci Sonko, muy yaakaar bi askan wi am lu mu jariñoo ci li nga xamante ne nii mooy sunu taxawaay. Ñun dañu bëgg a soppi réew mi, bëgguñu xeex ak kenn, bëgguñu dundee réew mi, dañu bëgg a dundal réew mi. Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Merci.
Mi ngi noonu.
Micro yi, micro yi. Allez, allez. Micro yi.
Am na solo rek ci kàddu yi nga xamante ne rek suñu yaay ji wax na ko. Yi nga xamante ne rek suñu yaay ji wax na ko.